في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi sant di gërëm di ñaanal Alaaji Balla, ndax ñaari baayam yi ni ñu doon def noonu la def digganteem ak rakkam yeeg doomi Ibrahima yi, Sumaan nga lox ba ci rakkam yëpp. Ñu ngi koy ñaan mboolem lu mu yóotu ci njabootam ak boppam, yal na ko Yàlla defal guddal fanam, may ko sutura, may ko teraanga àddina ak àllaaxira ci barke Sëñ Touba ci boppam mi nu boole. Ndax daan gannaaw Yàlla ak yónni Sëñ Touba moo nu boole depuis maam yi ba ci baay yi ba ci mamaat yi yëpp. Ñu ngi ñaan nag yal na Yàlla guddal fanam, guddal fan suñu joon, guddal fan ba jullit ci yaay Rasulullah sallallahu sallam ala sayyidina, ci barke maam yu baax yi, barke baay yu baax yi. Mariama Jaxate.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Ñu ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën di sant Yàlla, di julli ci yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant soxna si nga xam ne tey mooy kilifa ci biir kër gi, di sant Ousmane Galloxo mi nga xam ne tam mooy kilifa xale yëpp, di sant sëñ Ibrahima mi ñu boole ëtt bi. Yan na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu, yan na Yàlla seral ay yaxam. Di sant Balla Mbuub mii nga xam ne tey mooy magu xale yi te doxal na cëru mag, ndax baayam ba mu dund ab boole ñaari baay yi moo nekkoon seen diggante te yàqu ci dara. Ñu ngi koy ñaanal moom moo xam li mu bëgg ci àddina, yal na ko suñu borom defal. Yàlla mottali ay lépp mébétam, yal na ko suñu borom def mu mettali yëpp mu fekkee. Ndax yoroon na sëñ Ibrahima yor goo xam ne amul doom bu ko yoree. Sëñ Ibrahima bu mu feebaree daf maa jox kartam ne ma fu yaramam yëngoo nga woo ma téléphone. 3 heures du matin woo naa ko ko, day taal oto bi heure boobu ñëw fekk fi fii, dugalaat ko ci oto bi yóbbu Dakar, def li war ci moom, ordonnance baag la muy def ak faj baag, dërëmu kenn du ci dem, moo koy faj, dugalaat ko ci oto delloosi ko ci kër gi ba keroog Yàlla jël ko. Loolu jëf boobu mu jëf ci Ibrahima Galloxo, ndigalu baayam la ko toppee. Baayam ub bëggoon na sëñ Ousmane, sëñ Ibrahima bëgg boo xam ne Yàlla rek a ko mën a seede. Man mii di wax ak yow, baayam yamale ma woon dara, Yàlla laa ko seede, musuma kaa ngaan lu dul tey. Lu ne defal na ma ko, lu ne wax na ma ko ci ndigal lu rafet. Maa ngi ñaan Yàlla moom bàyyi yooyu ñu boole fii ci ëtt bi tey, yal na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu. Ñii ñu fi bàyyi ci gannaaw, Yàlla guddal fan, barkeel leen, fekke seeni njëriñ ñoom ñëpp ci daraje Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaan Yàlla lii nga def ren jii, déwén Yàlla nga def lu ko raw ci daraje Muhammad. Yal na la Yàlla musal, muccal la, aar la, sàmm la, làq la fu yàq yeggul, yàq sax njaboot ak bépp jullit. Mbu kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla, di la sant, di sant ñëpp, di sant Ousmane Galloxo mii ci kër gi tey, ndax ba bàyyam gëmmee ba léegi lëjaluñu, sonaluñu, yor nañu ci wërsëgam, lu mu am bokk nañu kook moom. Rakkam yi ndaw yi baayam dafa fay xale yu ndaw, ku ci gën a ndaw 5 at lam bi papaam di gaañu, waaye téye na leen tey ba kenn ku ne mag mu jëmm nga xam nga xame nga sa bopp, te mosu leen a fitnaal, mosu leen a lëjal, mosu leen a def dara. Moom ñëpp ak i rakkam kenn sonaluñu ci ëtt bi. Man maak sama njaboot, maa ci yoroon njaboot gu ndaw, waaye kenn sonaluñu, ñëpp ñu téye jàpp ñu. Kon nag ñi ngi sant Ousmane ak i rakkam, di sant seen jigéen yi ci biir kër gi, du goro yi baax nañu, yaru nañu, am nañu teggin, kenn mosu ñoo ñëw atte ñoo ñoom, te ñu ngi seen liggéey, ñi ngi muñ. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam lépp lu ñu fi jur yal na mel ni Ibrahima Galloxo ci barke Seydina Muhammad. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërëjëf.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant Serigne Touba, di sant waa daayira bi, di sant waa kër gi.
Mooy waa kër gi ñu fekk si, mooy njabootu Baye Ibrahima Gàllaxo bi. Di santaat suñu borom ba suñu borom mayaat ñu tawféex. Ñu ngi santaat suñu borom ba mu ñu mayee tawféexu ñu teewee bis bu mel nii, mooy maanaam ñu fekkee waat bis bi ci bis buñ koy defal at mu jot. Daanaka atum ren bi nag suñu borom def mu doon bis bi nga xam ne dafa xaw a ala dawme. Ñu ci santaat ci teewaay gi, di ci sant waa daayira bi, di ci sant njabootu Baye Ibrahima bu ñu fekk yëpp, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen siyaaraat ci bis bi, di leen ndokkelaat. Waaw, mu doon njaboot gi nga xam ne fa leen seen baay bàyyi woon. Ñun lu ñu mën a seede ci ñoom mooy fa lañ tegaat seen tànk, ndax seen baay xamewuñ ko lu dul jaamu Yàlla. Baye Ibrahima, ku ko xamoon mooy soo ko gisee daa taal otoom dem jàkka. Yaakaar naa otoom bi sax oto dem jàkka la woon, mooy maanaam dem julli ji ñëw gaaraat oto bi fii nii. Waaw, wala kazaale ko muy jumaa rek mooy génne oto bi, oto bi jaamu Yàlla koy génnee. Njaboot gi soo xoolee doo leen gis su lu doyee di amaana doo leen woo comme ni ko sëñ Xaadim waxee léegi léegi ba yedd leen ci dara. Beneen bi, suñu borom defaat tawféex biir njaboot gi ak ñun dañ di waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Seck. Njabootu Baye Ibrahima gi ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Seck gi mënoo leen ràññee, muy fii, muy ci daara bi, muy ci mbedd, muy ci lépp. Mooy maanaam tegu gu seen wayjur bu góor tegu woon daal, ña nga fa, ña nga fa. Kon ñun tey suñu teewee fii, suñu teewaay du teewaay lu dul teewaay kub cant, teewaay lu dul dimbali gu ñu dimbali, mooy maanaam bis bu mel nii wala bis bu amee solo nii ñu am tawféexu teewe ko, bokk ci ñu koy teewal, loolu akub cant la. Di ñaan nag barke góor gi ñu koy defal wasaare ci kaw jëmm yi fi nekk yëpp. Gannaaw daayira bi dafa bëri ay tuutànk, te jëmm yi fi nekk it amaana dañ toll ci jamono ji nga xam ne soxla bëri na, aajo yi bëri na. Suñu borom def ci barke góor gi aajo yëpp daal di faju. Ku fi indi aajo suñu borom faj ko, képp ku fi am tawet it suñu borom faj ko, lépp lu waaye di mëbét it suñu borom def ko ci barke góor gi ñu koy defal. Gannaaw man tam damaa xaw a tële ci kàddu gi demee noonu, dañ ne woon li ñuy jéem a kii rek sànni fii kàddu gi demee noonu. Ñi ngi tuubaat ci kàddu yi bu wér a wér.
Waaw, kon su ko defee Balla, noo ngi lay ziyaare bu baax. Waaw, sang bi, dégg maam, moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, ndax Khidma 28 TV, dégg maam, ñoo ngi leen di siyaare. Man Prestige Thiès TV laa ne. Waaw, foofu laa ne. Man maa def émission Jàmm du doy, dégg nga. Waaye li may ñaane, ñaari bayit rek laay ñaane. Waaw, ndax su ma sañoon dañ fi toog, dégg maam, ndax sang bi sànq waxtaan wi dafa am solo lool. Man bëgguma woon sax mu bàyyi, dégg nga. Waaw, xam-xam dëgg la doon waxee, waaye daal ñaari bayit rek xëy na laa bëggoon, dégg nga, nu yëkkatil ma ko rek ma barkeelu ci, dégg nga, ndax su ma sañoon damay toog ba nu jàng ba pare, xëy na ma def waxtaan. Man nag basin mi mara laa doon jàng, ñu dàq ma, mosuma toog ci bangu école. Je n'ai jamais fait les bancs, mais aucun homme n'est brave quand la mort frappe à sa porte. C'est pas n'importe qui qui peut avoir n'importe quoi. Man Sëñ Tuubaa ma dimbali. Li may doon doon sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikh Sidi Muxtaar Kunti Zulaan mooy sama maam, dégg nga, Cheikh Sidi Lamine bu Ndiassane mooy sama nijaay. Man nekk Cheikhu Serigne Touba. Sëñ Souhaïbou Mbacké 1968 laa jébul ci moom ba 2008 mu seexal ma. Maay jëwriñam ci région de Thiès. Sëñ Saliou Touré bi mu fi ñëw 1980 ñun la fekk, dégg nga, ñu ànd ak moom ci liggéey ba tey jii, dégg nga. Kon man murit gi du ma ci journal, du ma ci temporaire, abossé laa ci. Kon dégg maam, xasida gi Sëñ Tuubaa wax ne, dégg maam, mooy texe murit yëpp, saadatu muridina fi hamdaay xayr mursalin la wax, dégg nga, ndax kooku mooy xasida, dégg maam, texe murit yëpp. Waaw, dafay wax, dégg maam, ah, ma bëggoon sëñ Moustapha, yow loo ma wax, dégg maam, ci xasida gi.
Ahlul fasaati turan bi sana madaho.
Dama wax ne kilifa daa yëkkati xalimaam jëmee ko ci kilifa, kon bu fa kilifa nekkee daa war a déglu. Nga ne ahlul fasahati.
Ahlul fasaati turan bi sana madaho.
Ma ne kilifa gi yëkkati xalimaam mooy bàyyi Cheikh Salihu Mbacké, borom got ak mbuur ak jàpp na xel koom jaak, borom jom jeeg jàmm jeeg jàmm ji. Nga ne ma ahlul fasahati.
Ahlul fasaati turan bi sana madaho.
Kookoy bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke, ilimaan ci ndaam taf ci gede Alaaji Touba, fooy tukki Màkka, fooy ñibbi Touba, kuy sa baay Bamba, kuy sa maam Muhammadu Rasulullaay. Ana soppe Sëriñ Fallu, def leen nii seen loxo, nga ne ahlul fasahati.
Ahlul fasaati turan bi sana madaho.
Kookoy maam Cheikh Muntaxa mi nga xam ne, dégg nga, baayam di tudd Serigne Basiiru bisil basar mu basiri bil bisri basir la nazir. Kooku mooy borom mbég gu ñu mbég la ci mbég mbég mu ànd xuppe ba àjjana ak ku mu àndal. Nga ne ma ahlul fasaha.
Ahlul fasaati turan bi sana madaho.
Cheikh Ibrahima Gàllaxo, dégg maam, ñoo ngi ñaan, dégg nga, ci barkeem, dégg maam, ci guddi gi tey jii, dégg maam, nga xam ñoo ngi màggal bisam bi mu nekk ci àjjana, dégg nga, Yàlla, dégg maam, defal nu ku fi jógee, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Sëriñ Tuubaa mooy wax ne, dégg maam, ñi wér ñi làmmiñ, kenn ku ne yëkkati nga sa xalima, yaa ngi tagg Rasulullaay
Walaysa yadruku bil akwaabi tayyaaru.
Xaadim Rasul nee na kook de du ngacc géej te Rasulullaay géej la loo ci teg.
Kaabul.
Nee na Kaab day tagg Rasulullaay ba mu yàgg, Rasulullaay di jooy, daal di sumi boobu jox ko, nga ne wa Asaan.
Waasaan wal busayri xan baraxo.
Nee na Asaan day tagg Rasulillaay, di tagg Rasulillaay ba mu yàgg, Rasulillaay daal di jooy, daal di sumi mbubbam jox ko. Dégg nga, ñu jox ko ñaari jànq, mu yëkkati kenn ki jox ko ko, daana tey luñ ma jox ma séddlati. Waaye Busiru loxo bi moo daggoon, mu roof ko ci am pax, di tagg Seydina Muhammad, di tagg Seydina Muhammad ba mu yàgg, bi mu roppee loxo bi, loxo bi dafa nekk wurus moo dàq ba ca des, nga ne ma lan?
Wa kulluhum siiruhu nuurun wa asraar.
Xaadimu Rasuul nee na ñoom ñëpp seeni tagg ay leer laa ki mbóot, waaye nag fa mablaxul ilmi.
Fa mablaxul ilmi fi annahu basarun.
Xaadimu Rasuul nee na sama jotuwaay xam-xam ci Rasuulullaay mbindeef la, waaye mbindeef la boo xam ne.
Wa annahu doonahu aqlul azaaru.
Waaye mbindeef la boo xam ne kenn mënu koo tagg ci xel ak xalaat moom.
Falaa taxisoog.
Ey waay, falaata xiisoo, bu leen dendale, nga ne falaata xiisoo.
Falaa taxiisoo.
Falaata xiisoo, bu leen méngale, falaata xiisoo.
Falaa taxiisoo ibni Abdillahi bil fudalaa.
Falaata xiisoo, dégg nga, ci doomi Abdoulaye, bu leen méngale, dégg nga, ci ay ngeneel, nga ne innal.
Innal kawaakiba yuxfiya sinima.
Nee na biddiw li muy leer leer, bu jant bi fenkee dootoo ko gis, nga ne ma lan?
Lil Mustafa.
Waaye loxo ci kaw, dégg na, màggal Moustapha.
Lil Mustafa.
Eh waay, def leen loxo ci kaw ñu màggal Modou Moustapha.
Lil Mustafa xayru xalqullaahi manzilatan.
Mu ne ñeel na Moustapha, dégg, mooy gën gi mbindeef ci lépp lu wàcc ci kaw suuf, nga ne ma lan?
Loo jihatnaha kullal waraha.
Nee na mbindeef yëpp buñ ko jublu woon dañuy gëlëm ndax leeru Rasulillah.
Ramal wara nayla.
Ramal wara, góor Yàlla yëpp takk nañ seeni fas, ñoo ngi wuti ay ngëneel.
Ramal wara nayla.
Naa ne góor Yàlla yëpp kenn ku ne yaa ngi daw, dégg maa, di wuti ngëneel.
Ramal wara nayla.
Naan ngëneel yi lan la ñu bëgg, dégg maa, mooy ngëneel yi nga xam ne moom ngay mën a am, dégg maa, mën koo yor tey ak ëllëg, nga ne ma lan?
Ramal wara nayla fadlil muusi hinda lahu.
Nee na ñoo ngi wuti ay ngëneel, waaye ngëneel, dégg nga, moo ngi sax dàkk dàkk ci Rasulillah.
Wal fadlu hinda rasulillahi.
Nee na ngëneel yëpp mu ngi sax dàkk dàkk ci Rasulillah. Nee laa ilaha illallah, ma joxe kàddu.
La ilaha illallah fal ma jale.
Ma ne kàddoo ngi noonu goo xam ne gii su jubul woon ndox du dog.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.